Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Daayira Xidmatul Xadim jëf jël di ak kuréel gu yaatu lool, ay mag ak i ndaw, góor ak i jigéen seq gile kuréel. Gile kuréel nag di yëngu ci dimbalante ci seen biir, rawatina nag ñi nga xam ne dañoo néew doole ci nekk ci biir dëkk bu sell bi di Touba, ba sax ñu nekk ci biti dëkk bu sell bi di Touba. Xidmatul Xadim di ak kuréel gu mag lool. Jëwriñ yi nga xam ne ñoo seq gile kuréel nag yëkkati nañ ay kàddu ginnaaw ba ñu dëkkee ci dëkk bu sell bi di Touba ci àjjuma ji, dem ci ay kër waaye dem ci ay gox ngir jox leen addiya, waaye fekk ci ñenn ñi nga xam ne dañoo néew doole, ñu yëkkati addiya ju am solo jébbal ko ko ngir sàkku ci moom ñaan, sàkku ci moom ci liggéey bi nga xam ne ñoom ñu ngi koy liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul ci dëkk bu sell bi ci jaami Yàlla yi. Xidmatul Xadim jëf jël di ab daayira bu mag, ay ndaw, ay góor ak jigéen seq gile kuréel, def nañ jëf ju am solo ji. Ginnaaw bi ñu xëyee nag ci àjjuma ji, daal nañuy dem fii ci Daaru Salaam ci sanc ci arrêt Maam Jaara, fekk fa jenn jëmm, yëkkati addiya ju am solo jox ko ko. Jëmm ji nga xam ne nag moom lañ jox jile addiya kontaan ci lool, am ci mbégte, ñaanal leen, xolam sedd ci guy lool. Ginnaaw bi ñu jógee nag fi nga xam ne mooy sanc Daaru Salaam yi, daal nañuy jafali jëm fa nga xam ne mooy Touba ci xaw ga, amal fa ab jotaay bu am solo, muy jotaayu jàng alxuraan, jàng xasida ak ay listixfaar. Ginnaaw bi ñu demee nag ba ndogu jot, daal nañuy defar ay bernde yu am solo, jébbal ko mboolem taalibe yi, mboolem xarit yi, mboolem soppe yi, mboolem wëlëre yi, mboolem dëkkandoo yi nga xam ne dañ doon dem seen yoon xaw a tëgga tembe ba doog fekk leen ci yoon, ñu yëkk ci ay bernde yu am solo lool, jébbal ko yoole taalibe yi. Xidmatul Xadim jëf jël di ab daayira boo xamante ni dafa lënkale ay ndaw ak i mag, fenn fu ci waay mën a ne daan na fa bawoo agsi ci dëkk sell bi, ci bërëb bi nga xam ne mooy Touba Seexaw ga, ngir amal fa jëf ju am solo ji. Ginnaaw jëwriñ Sëriñ Omar daan na yëkkati kàddu ngir soññee ak ñaax mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñoo bokk ci kuréel gi. Kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko, ñu teewlu leen.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw buñ musloo ci saytaane, sant Yàlla sunu Borom bu baax, julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jiital ci nuyu bi ak siyaar bi xalifa général di murit, muy Sëriñ Muhammadul Muntaxa, di ñaan Yàlla sunu Borom dëgëral ko, kàttanal ko, ba mboolem loo xam ne bëgg na kaa liggéeyal maamam ci réew mi wala ci dëkk bi, Yàlla sunu Borom defal ko ko lu kawe njortoom. Noonu la ñuy jaarale nuyu jëwrinam, mooy Sëriñ Moodu Menda, nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, nekkal fi mboolem taalibe yi ci liggéeyal Serigne Touba bi. Gannaaw bu loolu jàllee nag, ñu nuyu sunu papa ji nga xam ne tey moom lañ fekk fii ci kër gi, di ko dawal ngant, di ko tuubal bu baax a baax a baax a baax, di ko nuyu, di nuyu mboolem koo xam ne rek fekk na fi ci kër gi, moo xam sunu yaay la wala sunu rak la te ñu fekk ko fii ci kër gi, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax. Di wax ne comme papa ji, comme liggéey bi ni nga ko gisee nii rek, waa kuréelu Xidmatul Xaddim jëf jël ñooy amal liggéey bi, mu doon liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la ci lislaam wala ci diine, ci diggante jullit ak jullit wala diggante jullit ak mbokkam, rawatina ci weeru koor gi. Nga xam ne mu doon liggéey boo xam ne dañuy wax ne ki ngistal du ko mën a def, wala képp koo xam ne da nga koy def ngir nit ñi gis, doo mën a def liggéey bii. Ndax mën nañoo wax ne liggéey bi ñi ci nekk ñëpp Doonul ñoo bokk benn koñ wala ñoo bokk benn kër. Ab liggéey la boo xam ne maanaam Sëriñ Tuubaa ko nam ma dogal, dogal ko ci ñoo xam ne maanaam mën nañoo wax ne ci ay téléphone la ñuy xamante wala ci ay ndaje la ñuy daje. Kon mu doon liggéey boo xam ne dañuy wax ne maanaam liggéey gënu koo baax ci lislaam, mooy al infaq fi sabilillah. Ndax Yàlla sunu Borom tudd na ko ci Alquran lu bëree bëri, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi na ko ci hadiis ay bëree bëri bëri. Mën nañoo wax ne nit liggéeyut liggéey bu gën liggéey bii, maanaam kuréelu Xidmatul Xaddim bii di ko def. Kon nag papa ji, li ñuy wax mooy waa kuréelu Xidmatul Xaddim Jëf Jël ñoo ñëwoon seet si la, indi seen liggéey bii. Donte nag xeeb nañ ko trop, te it bëggoon nañ mu ëpp lii, waaye nag li ñuy wax ne bu yoon jeexul waaxu si lu jeex. Te ñu doon ay ndaw yoo xam ne mën nañoo wax ne liggéeyal Serigne Touba rek moom moo leen ñor, te it moom moo leen yëkkati. Waaye nag dañuy wax ak papa ji, waa kuréelu Xidmatul Xadim ñoo lay indil lii, maanaam di la ko nuyu, di la ko siyaare. Te it wax dëgg Yàlla, li ma wax léegi, xeeb nañ ko trop. Suñ bëggoon, suñ sañoon dana doon loo xam ne lu ëpp lii lay doon. Waaye nag comme jamono ji, comme niñ ko gisee rek. Waaye nag dañuy wax ne dañoo bëgg nga ñaanal leen ci mbooloo mi, maanaam Serigne Touba taxawal leen, maanaam musal leen ci lépp loo xam ne luy yàq la rek.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ, maa ngi leen di ziar. Man nag wax ci boppam laa mënut. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi, na ngeen def? Maa ngi leen di ziare. Wax nag billaay dama ko mënut, sama xol fees na del. Maa ngi leen di ñaanal ci Yàlla ak ci Sëñ Tuuba. Liggéey bii Sëñ Tuuba ko moom. Sëñ Tuuba nag ku ko defal, Yàlla defal la. Ndax sëñ bi kat coonoom bi yëpp ñun jaam yi ñun ñoo ko moom. Lii nii lépp xiiwal Sëñ Tuuba moo ko indi. Ndax lii nii kat wax dëgg bari na de, xeebu ma ko. Ndax lii man daal sama xol daal dafa fees daal. Jàppale leen ma ngeen waxal. Maa ngi leen di ñaanal gudd fan.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf papa ji.
Fan ak wér-gu-yaram.
Jërëjëf, jërëjëf.
Sëñ Tuuba.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yal na Yàlla fay leen.
Jërëjëf, amiin, amiin.
Barke Sëñ Tuuba.
Amiin, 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 amiin. Amiin, amiin.
Bàyyi naa leen nag Yàlla ak Sëñ Tuuba.
Amiin, amiin.
Barke Sëñ Tuuba.
Amiin, amiin.
Sama xol fees na.
Jërëjëf, jërëjëf papa ji, jërëjëf.
Kontaan na.
Rafetlu nañ bu baax a baax a baax code yi. Waaw, rafetlu nañ ko bu baax a baax. Kon nag dañuy gën a santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Gën a soññewaat waa kuréelu Xidmatul Xaddim Jëf Jël. Nga xam ne liggéey bi mën naa sax xeebu leen ko, waaye ngeen gën a téewaat ko, gën kaa téewaat seen fukki loxo ak juróom. Ndax dañuy wax ne maanaam seral benn xolu julli rek, kenn xamut tuyaaba bi ci nekk. Ndax gis ngeen léegi suñ papa ji, ndax su waxee rek nga xam ne kii kontaan na. Kon nag yéen nga xam ne yéen ngi def liggéey boo xam ne.
Mosuma ko am nii de.
Waaw, dëgg la.
Lii nag ci yoonu Sëñ Tuuba gi laa ko am.
Dëgg la, mu ngi noonu. Kon nag lii ab soññawaat la lay doon ci yéen.
Maa ngi ko soog a am.
Maanaam ku jàppoon benn nga gën a jàppaat fukk.
Itam lu may dem itam. Lu bari ngi nii itam daanaka rek Sëñ Tuuba moom may gunge.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg. Kon nag.
Sëñ Tuuba, ndax bi may ñëw fii, métti na trop. Waaw. Ma jàpp rek. Xes naa ñëw ci Sëñ Tuuba, Sëñ Tuuba du ma woo ci mukk. Kon nag su ma ñëwee ba lii ñëwaat, gën naa sant Yàlla ak Sëñ Tuuba bu baax. Ragalatuma ci lenn. Waaw, xam ne lépp ay ñëw. Barke Sëñ Tuuba, sama xol fees na trop. Bilaay, maa ngi leen di ñaanal gudd fan ak wër. Barke Sëñ Tuuba. Yoon bi Yàlla na dem ba faw, ànd ak yokkute, ànd ak gudd fan, ndaw ak mag, jigéen ak gone ak góor. Maa ngi leen di ñaanal ci gudd fan ak yokk. Sëñ Tuuba gën leen a xiir ci barke Sëñ Tuuba. Li ngeen yaakaar ci Sëñ Tuuba, Yàlla na ko Yàlla def ci barke Sëñ Tuuba. Kontaan na, sama xol fees na.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Maa ngi nuyu mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Jiital ci nuyoo bi nag Seydina Omar mi nga xam ne moo ko jiite, sëñ Moustapha Diouf ak képp kuy jawriñ ci daara ji rek. Ma di leen baalu àq nag fu ma toll te di leen baal, tey sant soxna yi te di leen gërëm.
Li tax may soobu ci lii, liggéeyal Sëñ Tuubaa rek a fi ne, leneen néew fi nag. Ma di leen sant te di leen gërëm bu baax te xam ne aw ma seen fay. Yàlla même ak fay, Yàlla na leen fay te sàmmal leen boppam, làqal leen boppam fa làqar ci jugut. Man duma dugg ci njisal, liggéeyu njisal, duma may kenn ci njisal, duma joxe addiya ci njisal. Damay def ci sama bàmmeel tax, sama bàmmeel rek laay liggéey, liggéeyal mu benn doomu aadama. Kon sant naa leen ci lii nga xam ne dugal ngeen ci yaa Ndey Fay. May sant are Maam Jaara yi nga xam ne fi laa yeewoo, ma di leen laaj suba ngoon guddeeg bëccëg ngir ñu liggéeyal Sëñ Tuubaa, di ci balu àq, di ci jéglu, di nuyu sama càmmeñ lii. Su ma rombee di dem Mbàkke sama yaram daw, suy ñëwee dellu ma rombaat sama yaram daw, ma nafaroon ko. Njéem Yàlla suñu borom dogal na sama kaddu antu am barke, kon barke bu yal na wàcc seen kaw ci kattanu suñu borom, te ñu dollee góorgóorlu, dollee laxasaayu bu baax a baax, ba comme li kii wax rek, su déwénee ñu mën a dugg ci buntu kër gu ne def ko ngir Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Man nag moom liggéey rek, nañ liggéey rek te Yàlla tax, nañ liggéey rek. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara, di ziara ñëpp rek, di jiital ci nuyu bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalif général des Mourides, di ca teg sëñ Amdi Modou Mbenda Fall, xalif général des Baye Fall. Ginnaaw ba ñu nuyoo ba pare ziare, ñu ngi wax ci kàddu daara ji, mooy daara joo xamante ni dañ ko sos di ko jëmale ci ndimbal, di ko jëmale ci social, mu tudd daara Xidmatul Xadim jëf jël, liggéeyal Serigne Touba ci néew gi doole yi. Ñu ngi fii ci koñ bu ñuy wax ñetti poto arrêt Maam Jaara. Ñëwoon nañ fi nag daaw, defoon fi benn social, benn don boo xamante ni dañ koo defoon, joxoon ko benn néew gi doole. Ren it ñu ñëwaat fi, defeewaat ko fi, jëlaat beneen don boo xamante ni dañ ko doon amalaat di ko joxewaat. En même temps it yoraat nañ fi benn cas boo xamante ni ñun ñoo koy traité spécial, ñun ñoo ko jël en charge, di ko faj. Kon ñu ngi woo ñëpp ci liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy liggéey. Képp koo xamante ni jullit nga wala képp koo xamante ni doomu aadama, ñu ngi lay woo ci suñu liggéey bii, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ndax lu baax la tey defuñu ko ngir daray ngisal. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp. Ñu ngi fii ci arrêt Mame Diarra, ñu ngi woo ñëpp ci liggéey bi. Ñu ngi jégaluwaat baax ci kàddu yi, di wax ni wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.